Man la Wuri Bey, magu Ama Tidiane Bey, moom mooy jëkkëru Kumba Jool. Suñu jabar ju baax la woon, wax dëgg Yàlla. Dañuy waxanteeg moom guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, ba jour bi nga xam ne ni tey la Yàlla di indi ndogalam bi. Jour boobu ñu ngi wax ak moom téléphone. Wax dëgg Yàlla, amuñu ak moom benn xaar ma Yàlla, ndax moom ñun ak moom doomu bàjjen ak nijaay la, moom ak sama yaay suñ doomu nijaay la daal. Ku baax la. Nouvelle bu metti ñëw, muy li nga xam ne moo xew États-Unis, mu dal suñu kaw, te famille bi benn la, benn famille bi la. Ñi dañoo nekk Géejawaay, ñi nekk Noflaay rek, mais benn famille bi la. Metti na trop, mais ñi ngi yaa ñaan si Yàlla suñu borom, Yàlla xaare leen àjjana yi firdawsi yi, Yàlla teeru leen si àjjana yi gën a kawe. Ah, ñi ngi ñaan autorité yi nag ak nguur gi, Macky Sall na si jàpp bu baax, def si kemtulaay kàttanam, ñu indil ñu suñu koor yi ba fii ñu tëdd fii si Sénégal, ba ku jóg mun leen a dem ziyaare ji, muy Kumba Jool ak Jibi ak suñu bébé bi di Hawa Bey mi nga xam ne 8 mois la am, ak borom 18 mois bi di Xadijatu Jool ak mami. Ñoom ñëpp ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na ko Yàlla yombal.
Dëj bi metti lool si ñun, ñu bokk naqar bi ñun ñëpp. Dëj bi metti na torop, metti na torop, metti na torop ba fu metti di yem. Waaw, ñun tamit ñoo ngi ñaan rek, waaw, si autorité yi Sénégal yi ñu dimbale ñu, ñu delloo si ñu suñu koor yi, ñu mën a gis ñoom ñëpp, ñu gis leen. Loolu daal la ñu bëgg. Ñu ngi koy ñaanal nag, yal na ay yaxam sedd si biir suuf. Moom lu mu bëgg nag moom moo ko xam, lu mu doon ut fii si àdduna, yal na ko xaaree ji àjjana, mu àggalee ji ko àjjana firdawsi. Yal na ay yaxam sedd guy, yal na ko Yàlla yërëm, moom ñi mu fa tëddandool te xaree leen àjjana ñoom ñëpp. Dëgg Yàlla, nit ku baax la, woyof la, amul benn problème, bari jàmm, foo kafree rek la nekkee ak ñun. Dëgg Yàlla, yàggu fi waaye yàqu fi.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Soin bu Abdoulaye Bey. Waaw, di leen nuyu seen tur ak seen sant yéen ñëpp. Xam ne aussi naqar bii nii du ñun kese suñuy naqar, naqaru waa Sénégal yëpp, waa Sénégal yëpp la. Xam ne aussi ñi dem aussi ay njabootu Sénégal lañ. Dëgg la, subir nañ loo xamante ne aussi metti na trop trop trop. Fu metti yem rek, kenn mënu ko àpp fu metti yem, waaye dañuy delloo lépp si loxo Yàlla. Xam ne borom bi lu mu dogal rek, jaam bi na nangu ne loolu la. Aussi day def li gën ci moom quoi. Waaw, di masawu ñëpp, ñëpp a ko yëg. Waaw, du ñun kese, du famille bi kese la yem, mais Sénégal lépp la. Ba Amérique gi mu nekk ne sax, ñëpp mas mettitlu nañ ko, génn nañ, wane nañ seen bopp. Mais ba léegi des na, parce que en tant que jotuñu lu ñu war a jot ba jébbal leen seen borom rek, des na quoi. Di jëlaat njaal mi yëpp aussi, xam nga, di ko dool delloo mooy seen famille yi, yaay ki nga xamante ne Kumba Jool suñu soxna si yaayam aussi, lu waay mettile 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 mënoo kaa raw, parce que ñëpp moo leen bokk njaboote. Ñuy jëlaat njaal mi yëpp di ko delloo, naan ko siggil ndigaale, suñu yaay booy la. Aussi suñu ndijaay ji ñu nekkal foofu, kenn mënu kaa fay, parce que kenn mënul natt à quel point lay souffrir foofu noonu, parce que tiim say doom ñu leen di génnee, xam nga, si loo xamante ne jarul sax expliquer, metti na quoi ba fu metti yem. Waaw, di masawu ñëpp, di jégalu ñëpp, xam ne lii Yàlla moo ko dogal.
Man nag goro laa ci kër gi. Sama soxna mag la ci ki soxnaam dem, bokk ci li xew tey ci àdduna bi. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy mettitlu, am nañ ci lu ñu am nañ ci naqar lool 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 lool, foo ko natt weesu na ko. Ndax dundoo ak sa jabar lu tolloog ay quelque temps, matul sax 3 mois wala 4 mois, mu quitté la dem, loo ci am delloosi, dafa metti. Te boo seetloo ñun Europe, ñun africains yi dañ fa néew doole. Loolu ci sunu état yi la. Ñun africains yi dañ fa néew doole, pour ñu néewul ñu doole dafa yomb. Moo tax toujours dañuy jóg di ñu def ay action yi nga xamante ne doo xam lu muy nuru. Jooytu nañ ko fépp, muy ci ambassade yi, muy fépp, muy ñi ñu fa nekkal, ñi suñuy représentants yi nekk foofu ak yëpp. Amul kenn ku siy jóg def si yenn jéego yi. Amoon na ay jamono nag, amoon na genre racisme yu mel nii, mais gars yi biñ si jógee wax ci, expliquer ci, mu xaw a wàññeeku tuuti, mais dafa mel ni dafa ñëwaat. Te état war na cee wax, Bu baax a baax a baax. Ñun Africains yi dañoo néew doole Europe, war nañu see dimbali. Amérique, Europe, fu mu mënti doon, fu nit der bu weex nekk daal, ñun néew nañ fa doole, ñun der bu ñuul. Moo tax nag yenn yu bëri di ñu arrivé, di ñu dal. Bu ñu dalee, dañ koy yëgandoo ñun ñëpp, day metteendoo si ñun, ñun ñëpp. Lii nag état war na si taxaw, jàpp ci bu baax a baax, nu ñu jotee suñuy koor ñun. Loolu moo ñu gën a soxal instant bi, ndax ñu mën leen a ñaanal. Waaw, fële ñu tëdd fële du seen place. Fii lañ nañ ñu jàppale, ñu indil ñu leen fii, ñu denc suñuy néew te Yàlla tax. Comme loolu lañ ci am. Waaye nag nañu góorgóorlu muñ loo ñi nga xamante ne tey mooy borom këram bii, ndax dafa metti. Ñun moom la ñu am pour di ko muñ loo, di ko ne ko na gën a muñ, ndax nekkul li nga xamante ni lu yomb la tamit. Sa doom gisagoo ko, ñu ne la mu ngi noonu, dafa metti, neexul. Nañ ci góorgóorlu, gars yi nañ ci jàpp affaire yi mën a yenn jafe-jafe yi ñuy am yi nii muy wàññeeku daal, ndax neexul daal. Waaw, lu toll ni kër lëm ñëpp naax saay ci lan, ci benn affaire bi nga xam ne doo xam lu muy nuru. Nañ ci wax, loolu jar nañ ci wax, nañ ci wax. État na si wax, na si tax xar tànk tubéyam, parce que dafa yomb, dafa yomb torop.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Man tur bi Jibi Bala. Bon, man xaritu Amadou Bey la. Situation bi, sëñ bi, fii la ma fekk, maag Amadou Bey sax la fekk, parce que ñun def ñoo fekkoon suñu domicile de travail, dañ doon liggéey, parce que dañu nekk quelque part yor suñu tool di élever ay poulet de chair. Nouvelle bi comme si comme ça lañ ñëwee, dañoo yeewu suba teel, ay booru 13 heures yooyu noonu, man laa lañ ma annoncé décès bi. Te Tidiane sax, jëkkëru Kumba bi, Amadou Bey sama xarit bi, moom moo ma ko annoncé. Dafa génn tool doon nuyu ji ay magam yu kii, doon nuyu ji magam yu jigéen ñi, parce que dafa doon jóg soog a jógee sax si feebar. Billaay walaay, doon soog a jógee si feebar, mu tane jour boobu noonu nag dem di nuyu ji sëram yi, mu dem coup de téléphone, moom moo wax affaire bi. Nii laa ko yëgee. Après mu bouleversé wu un temps, mais xalaatuma woon kenn ku dul moom aussi. Waaw, mais aw ma woon droit aussi di jooy wala di kii, parce que man instant boobu noonu waruma man protéger sama waay. Man xam naa instant boobu moom noonu waaye il fallait que ma être quelqu'un qui est fort pour ma génne ko ci situation boobu noonu. Waaw, parce que comme li ma leen ko expliqué sànq rek, ci guddi gi lañ wax, ñu xëy ñu annoncé ko affaire bi. Le coup est dur, tellement dur. À un moment donné sax dem naa bay xalaat ne maa ngi waaj a perdre sama copain, parce que dafa commencé, dafa dépression bi dafa dem ba commencé jéggi dayoo. Waaw, parce que dafa dem ba mel ne ku xàmmeetuma daal, man xàmmeetuma. Waaw, parce que benn instant toog naa ci kanamam ne ko: "Booy, booy, kan mooy wax ak yow?" Moo ne ma: "Xam naa la de", mais waxul. Man instant boobu noonu xam naa ne nekkul, te xam naa dafa toog nii rek mais gisul. Waaw, mais man comprendre doon, xam naa situation bi ñu demee si woon, xamoon naa aussi fu mu toll. Waaw, mais nag ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di doolee sant Yàlla ba instant bi nii yëg na tan, parce que instant bi ñëwaat na, xelam ñëwaat na. Ñu ngi sant Yàlla, di ñaan Yàlla encore une fois Yàlla dolli ko xolu muñ. Waaw, ba situation yi mu nekk nii mu surmonté ko. Waaw, Yàlla jaar fi defar ay mbiram ba faw jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.